Li gën a yéeme ci àdduna mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jékki-jékki yëg ni aljanna mu ngi yëkkat. Qawmun ishtaqat aljinaanu ilayhim shawqa hiimin ila mawaridi ri. Waaw, aljanna muy yëkkat, yonent bi laaj lu tax muy yëkkat, mu ni dafa wéet. Bu sañoon waa kër yonent bi gaaw ñëw dëkke ko. Xam nga loolu, ki la liggéeyal loolu, kenn xamul loolu lu mu doon. Waaw, waaye fekk na am na koo xam ni ñamu am ñépp la leen di lew lew na leen bu yàgg. Waaw, loolooy tax ñuy bëgg jamono bu nekk ñu dundal pas-pas boobu, parce que dafa am leneen lu tàmbali moo ma tax a ñëw fii, te ma bëggoon nag yóbbaale ci samay bokk. Wax nag ñoom it pour ñu bokk ngoon gi. Foofu laa mën a yem. Wa ma waraa dalik wara. Waaw, mu mel ni kon nag dañuy sant Yàlla rekk tey bége li ñu am. Xam naa boo waxee yenn yi sax dafay mel ni dangay catu sa bopp, waaye itam ku ci dul mag ñu baax ñi tëdd fii gisuma loo am. Ndax kenn rekk laa yaakaar ci sama dund, muy Cheikh Ahmed Tijani. Te bi ko nit mujjee gis yàggul, daf ko yóbbante ni ko waxal Moustapha na ma protéger. Ma xam ni moom moo ma daan protéger. Kon bu demee bay ñaan man ma protéger ko, yaay xam la ca des. Waaw, kon nag mu jara sant Yàlla. Bërki démb rekk beneen mag gis na ca buntu kër ga Seydil Hadj Malick ñëw fa. Mu ngi yore benn fas bu weex. Mu ñëw ci buntu bi ni leen Moustapha la soxla. Faf Serigne Cheikh di yegsi ni ko góor gi xaaral ma seetal la Moustapha. Mu ne ko déedéet déedéet, buñ ko déranger, ci farata la ne, waaye xaaral ma wax la yóbbante bi nga wax ko ko. Yóbbante ba mu wax ko Serigne Cheikh, Serigne Cheikh fexe ba ma dégg ko. Ma defe ni loolu ku mu doyul leneen lu lay doy ci àdduna bi amatul. Ko defee kon nag lii soxna Daba wax léegi rek moo ci nekk. Am na koo xam ni boo ko soppee dëgg Boo sañoon njabootam yépp ñu nekk benn, ànd lu ñuy def ñu defandoo ko. Wa tabaarakallaahu, nettali naa leen ko ca waxtaanu Laylatul Qadr ba. Pape Malick Mbaye bii ak it Modou Fata Sarr, ku ci nekk proposé nga ma lu mel noonu. Pape Malick def ni ma man daal sëriñ, bu ma sañoon léeg-léeg am àjjuma yoo xam ni bu jotee nga ñëw julli ji ca jumaa ja, dana am lu mu def. Ma ne ko Pape, bu ma ñëwee foofu tas jumaa ja. Waaw. Ma ne ko te kenn du dem ci jumaay jàmbur nag pour tas ko. Waaw. Te man li ma la wax xam naa ko. Waaw. Wa tabaarakallahu, Modou Fata Sarr booba ci burdu bi lañ doon wax. Ma ne ko gis naa façon bi burdu bi di doxe, taxawaayu Cheikh bu Sëriñ Mansour ak taxawaayu njaboot yi nekk ci wetam. Ma ne ko looloy tax bañ leen gêner, ni ma dem fa teew fa duma wàññi dara. Modou Fata ni ma ah, koy gêner nag du fi am. Mu ni ma ndax ku mu mën a doon, bu ko Yàlla baaxee war na xam li la Yàlla sédd lan la. Waaw. Ba tax na kon nag yu bari yàgg nañ ko waxtaane sax. Mansour mi xam na ci dara, waaye bañ déranger rek. Kenn ku ne da ngay jàpp ni fa mu ne yow la fa nekkal. Waaw, Yàlla xam na ko. Bu ko defee kon nag ñëw bi ci ngoon gi feddali rekk la, ak it mag ñu baax ñii xam ni liñ fi bàyyi njaboot yaa ngi taxaw pour dundal ko. Waaw, ndax sunu bay yu baax yi ñoo ko doon dundal, bi ñu fi jógee ñun ñoo fi des. Kon nag ñu dundal ko, dara nekku ci. Li ci des nag moo di am na loo xam ni ku ca jëm doo déglu keneen. Ndax boo dégloo keneen rekk mu dindi sa yéene. Te ñun mënuñu yéenante lu dul yiw, ndax kër gi Yàlla def fii Sëriñ Babacar Sy yiw rekk la ko tabaxe. Moo tax kon nag looloo waral ma wax la ma wax ca Laylatul Qadr ba. Suma bàjjen Umu Xayri Si bu maam Abdou ñëw na ba kër ga bërki démb, njabootam yóbbante ci man ni ma yaayam dafa téléphoné Sëriñ Bay Si Abdou, maanaam Njool Fuuta, nee na ñoom ñaar ñuy waxtaan ci man ba moom mu jaaxle ñoom ñaar kan moo ci gën a soppu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax waxtaan wu rafet ak yéene yu rafet. Ma defe ni kon nag loolu bu ñu ko dee seet War na fu ñu dem rekk làmb ko fa, daj ko fa, ndax looloo jaadu. Maa ngi ko nettali cheikh bi ma nekkal, fekk mu ne ma cheikh bu Sëriñ Mansour dey ko am cofeel ci yow la. Ma ne ko bala nga ko doon xam nga gisoon ko keroog ci dëju góor gi. Waaw, am na oto, am na it ay njaboot yu am oto, mais nanguwul dugg lu dul sama oto.